Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, di leerloo leer ak jamono muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, da benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di delsiwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu julli yi. Tuddaloon naa la julli yu bari ci xeeti julli yi, dooree woon ko ci julli farata yi, lu mel ni juróomi julli yu ñu Yàlla gàcci, muy tusubaar, tàkkusaan, timis, gee, suba. Waxaloon naa la julli yi nga xam ne ay sunan la, waaye dafa nekk sunanul mu akkada, lu mel ni witar ak julleeg tabaskeeg korite ak julleeg baaw naan ak julleeg muurug jant. Tuddaloon naa la tamit ay nawaafil, lu mel ni dawal ñeenti rakka njëkk tusubaar, gunge ko ko wala gàttandoo ko ko. Su tusubaar ji paase nga julli ñeenti rakka, gunge ko ko, gàttandu tàkkusaan ke ñeenti rakka am ya, gunge timis juróom benn rakka am ya. Jeexe gannaaw bi nga ko jullee, loo man ci guddi gi ci naafila nga def ko, bu ma dee 13 rakka mu gën a baax, ndax loolu daan yonent bi naafila, wala juróom-ñett ak safa ak witar muy 11. Ñaar yëpp ñaari hadis la yu wér, bi Ibnu Abbas ko indi, bi Aïcha. Boo ko bëggee dëppale nga ne bu xatul rek 13 rakka, bu xatee rek 11 rakka, boo ca boolee safa ba ak witar. Waxaloon naa la julleeg fajukaayu aajo, waxaloon naa la julleeg fay faat, waxaloon naa la julleeg fay nange muy julleeg weeru koor, waxaloon naa la sax xataa julleeg boo amee lu la réer nga bëgg mu feeñ, julleeg boo bëggee mokkal alquran, ak julli gu am solo googu ma waxoon la ñu koy def gannaaw bi ñu bàyyeekoo ci julleeg ajjuma gi njëkk ñu julli tàkkusaan. Waxaloon naa la ko. Waxoon naa la tamit li bari lu yàqu ci julli nuñ koy jangee, yañ ca mën a jàng xam ne mën nañ koo jangee sujoodu sëhwi, benn muy qabla salaam wala muy ba'da salaam, ak yi nga xam ne kenn mënu koo jàng, julli gaa yàqu ci boppam, dañ koy sosaat, ak yañ mën a jàng te mañ koo sofaat. Yooyu yëpp xuusoon naa ci ak yow. Gannaaw nag bi ma la waxee jullee ngëneel yu rëy yi mu làmboo, nañ ko joxee yonantu bi ci asamaan, mu indil ko xeetam week lañ ko ca wàññil te wàññi coono ba bàyyi payoor ga. Dama bëgg a wax ak yow nag tey rek fuñ koy defee. Gannaaw bi ñu xamee nuñ koy defee moom julli, waxaloon naa la farata yaag sunna yaag Mandubaat yaag muy farata yaag yuñ sunna yaag yuñ sopp ya. Waxoon naa la ya koy yàq ak ya koy jàng. Kon yooyu yëpp dafa duggoon ci nuñ koy defee. Tey nag dama fas yéene duggeeg yow fuñ koy defee. Fuñ koy defee nag fa ca gën mooy jàkka yi, jumaa yi, palaas yañ tabax ci dëkk di ko askane Yàlla, Yàlla timit askane ko boppam. Gannaaw bi Yàlla terelee yonantu bi xeetam wi defal leen suuf yëpp muy jàkka. Yam ca setti woon waxoon naa la ko, juróom-ñaari palaas yi nga xam ne bokkuñ ca suuf soo ñu joxaale ko kenn du ko julli, waxoon naa la ko. Jàkka yooyu nag Yàlla askane ko boppam moo gën ci fu ñuy war a joxe julli. Ndax dëkk boo dem palaas bañ ca askane Yàlla ne mooy jumaa ja wala mooy jàkka ja moo gën ca dëkk ba. Moo tax ñi bëgg gën koo rafetal mu gën a taaru ca dëkk ba. Ndax lu ñuy askane Yàlla rek moo war a dàq ca dëkk ba. Waaye bokkul ci sagal diine tabax seen kër yi ba mu rafet lool, bàyyi néegam Yàlla ba mu gën a ñaaw ca dëkk ba. Boo fa demee am na ci jàkka yoo xam ne sax basan yu baax amu fa yoo mën a lal ngir julli. Jàkka yu ca bari boo demee poussière baa nga fa, mu lay muy tekki ne fii daal liñ fiy jullee bariwut, ñi fiy jullee tamit bariwut. Te ñooña gàddaay jàkka ya, boo demee seen néeg ya ñu ngi ko meublé def ca ay fauteuil yu rëy, lal ca ay moquette, jënd télé écran yi, double écran yi def ca, fexe abonné wifi. Fu ñu toll ñoom ña ngay connecté wu pour mën a pour lu jëm ci seen wàllu àdduna, te ñooña di connecté wu déconnecté wu nañ ci seen wàllu Yàlla. Amatul ci ñoom ku ci am connexion ci seen diggante ak seen borom. Néeg ba leen war a jox connexion taxaw taxawaayu wifi, nga xam ne ku fa abonné da nga am connexion bu doy boo xam ne du dagg, du fulu, du rëcci. Nee booba lañ gën a sàggane ca dëkk ba. Nee baa nga poussière, lalto ya baaxut. Boo fa demee sax bëgg a jàpp mbaa nga bëgg a dugg ca wanag wa, da nga mujj séexlu. Yaa ngi doon daw sobe moo taxoon nga ñëw fi di xenneeku sobe, waaye da nga fay mujj jëlee sax sobe su gën a rëy jang fa yenni. Te loola lépp sàgganu waa dëkk ba la ak seen gannaawal diine ak gannaawal gi ñu gannaawal Yàlla. Te ku ca dee foo mënoon a dëkk ca jàkka ja lañ lay mujj seedalee dugal la ci sa pax mi, ndax jàkka jaa fa néegal nekkal Yàlla mooy banque bi ñu war a verser. Moo tax léeg-léeg ñi teg fa nit di tartar yi wax rek, jullit xàqana ngi, ku baaxa ngi, ku juba ngi, ku bëgg mbokka ngi, ku fonkoon diine ngi. Jàkka ji ne maa fi nekkal Yàlla, ci man la ñuy verser de. Waaye kii seen wax yu bari yi ngeen di wax amul fi sax compte. Li ngeen di seede lépp maa fi nekkal Yàlla te mënuma koo seede ci moom. Ba muy man daanul ñëw ci man, ba ko Yàlla man loo mosta def ci man, dafa dem ba tële ngeen bëgg koo indi ci man. Kon li ngeen seede woon lépp ngeen bëgg man par man ma valider ko, mooy dëggal ko, dara amu ci. Su ko defee ñu jëlee fa jëmm jooje wéqu ko, andi fa jeneen jëmm ña fa nekk tartar yi wax rek, fekk na jëmm jooja neexatu fa. Kon nag nañ fonk jàkka yi, mooy kontab jaami Yàlla yi ci Yàlla. Nañ fonk jàkka yi, moo taxaw taxawaayu connexion bi ñu mën a connecté wu ci suñ digganteeg suñ borom. Nañ fonk jàkka yi, li nekk ci kaw suuf lépp Yàllaa ko moom, waaye mbaaxam ak yaatoom ak tabeem moomalewut ko boppam.
Lenn rekk la Yàlla jël ci kaw suuf moomale ko boppam, mooy jàkka yi, jumaa yi. Li ci des lépp moo ko moom, waaye ne mën a jël leen, soxlawuma ko, jël leen ngeen xëccoo. Moo tax foo dem tey ci dëkk bi, kenn ku ne li nga moom buñ ko séddoo woon rek, néegi Yàlla ya fi des. Dëkk bi li muy rëy rëy, bu la neexee tàmbali Ndakaaru, kër goo fi gis am na kayitu kër. Yenn yi titre foncier la, yenn yi ay baay la, yenn yi yeneen kayit la yoo xam ne mairie yee koy defar. Waaye lu ca mën a am daal, turu borom a nga ca. Bu dee titre foncier, ñu ko mos a moom yëpp, fi mu jaar ba xegsi ci moom tamit ma nga ca. Waaye yooyu yëpp doo ki gis turu Yàlla. Ñaareel bi, séddoo nañ magasin yi, marché yi. Boo mën a dem Sandaga la, marché Dior la, marché police la, marché Njaareem la, cantine boo ca dem ba magasin rek am na ku ne moo ko moom. Fexe na ba wutal koy buntu, wutal ko ay xomb yu dëgër, caabi ko, boole ko wut gardien bu koy garde. Oto yi li ñuy bëri bëri, carte grise boo ci gis rek am na ki turu borom nekk ca. Ah, loola lépp noonu la demee. Yëre yi, bagaas yi, ba ci mbedd mi sax far nañ am kuñ ko moomale, tudduñ ca Yàlla ne mbedd mi mbeddam buur la, lu ñu neex def. Yàlla ne jël leen, soxlawuma, xëccoo leen, jël leen. Man daal li suuf di yaatu lépp, gannaaw bi ma moomee lépp, moomoowuma ko, lenn dong laa ci moom, moomoo ko, mooy jàkka yi. Moo tax mu ne wa annal masajida lillahi. Ba alquran jeex dootoo gisatul nekk ci suuf lu Yàlla askane boppam lu dul jàkka yi kese. Li ci des yëpp jël leen. Boo demee tey ca àll ba, waxatuma dëkk ba, waaye tool ya ca àll ba sax séddoo nañ ko. Kenn ku ci nekk fii laa yem, mooy sama digaloo wi. Su ko nit jéggee meeta jaral na la jaay sa bakkan. Moo tax saa yoo taalee télévision yi, rawatina Wal Fajri di seetaan, yaa ngi dégg nit ñu takk seen morso yu xonq yi di ñaxtu, di métitlu ne dañoo jël suñu xàq juñ moom, wala suñ baay yi moom ko, mbaa suñ maam yi moom ko, ñu bëgg ñoo néewal doole pour fas yéene nangu ko, tudd ñenn. Su ko defee nag, ndeysaanam, léeg-léeg nga dégg ci sax ku ca wax ne lii daal ku ko nar a nangu ki ñun, ñun de suñ bakkan yi lañ ci teg, dañuy rey ba ñu jeex rek, waaye kenn du ko jël. Loola mën naa nekk ay kër, mën naa nekk ab xàll bu nekk ca àll ba, nga dégg loola ñu ne suñ bakkan yi lañ ca teg. Ma ne ah, da ngeen ci waroon teg seen xel mi nag. Bu ngeen ci tegoon seen xel mi daal, da ngeen ci mën a génn, waaye bu ngeen ci tegee seen bakkan yi, yéen mooma sax du ngeen ko fekkeeti. Kon dama bëgg a wax na rek, boo demee ci àll bi, séddoo nañ kër ya, séddoo teen ya, séddoo mala ya, séddoo njanaaw ya, ganaar ya, ba séddoo ale nañ àll ba sax. Kenn ku ci nekk boo ko laajee mu ne fii mooy sama jàtt ji, maa fi bayoon daaw dugub, fii maa fi bay gerte, fii maa fi bay ñebbe, fii laay bay xaal. Waaye loolu lépp boppam la ko moomale, wala maamam wala baayam, waaye amul dara lu mu ci moomale Yàlla. Moo tax tey suñ ne woon kenn ku ne li nga moom xenu ko, bu ñëpp mënoon a yenu li fiy des te kenn du ko xenu, mooy néegi Yàlla yi kese moo fiy des. Waaye li ci des yëpp, nit ki dëgër fitam ak njàmbaaram ak yaay pexeem fexe na ba moomale ko boppam ak fu mën a jaar. Lii nga wutal ko ay këyit mu kenn mënu ca dara, waaye jàkka yi rek a fi des. Yàlla na jël leen, maa ko moom, waaye moomoo ko ndax ñorut ma, safut ma. Jàkka yi dong laa moom te moomoo ko. Wa anal masajida lillahi, comme maa ko moom nag, fala tad'u maa Allahi ahadan, bu leen fa woo kenn, xoo leen ma fa man kenn kese. Waxaat na ko feneen ne fii buyutin adina Allahu an turfaa wa yuzkaru fiha ismuhu. Loola lépp mi ngi koy moomale boppam muy jàkka yi. Kon nag gannaaw bi ñu xamee loolu lépp, nañ fonk néegi Yàlla yi, comme moom moo moomoon lépp te moomale nañu ko, la mu moom te moomoo ko, nañ ko ko fonkal. Te Yàlla nag ñaari bagaas rekk la am ci kaw suuf, ku ko ko fonkal mu fonk la, mooy jàkka yi ak daara yi. Daara yi la ñuy jàngee téeréem bi, Jàkka yi la ñuy jooxee julleem yi ak yeneen farata yi. Ñaari bagaas Yàlla yi, ku ko téyel Yàlla, askan woo bokk da ngay bokk ki nga ca nekk ca kanam, waaye doo bokk ki nga nekk ca gannaaw mukk, manta ne. Xanaa nga yoreel ko Yàlla di ca tiitaru, wala nga yoreel ko Yàlla soppi ko centre commercial di ca commerce, wala nga moomale ko Yàlla ci tur te moomale ko Yàlla ci xol. Kon de askan wa bokk yaa cay gën a torox, yaa cay gën a suufee, yaa cay gën a tardé. Waaye boo ko moomalee Yàlla ci xol ak ci jëmm, di sellal lañ fay def ngir kiñ koy defal, su boobaa askan woo bokk da ngay bokk ki ñu nekk ca kanam, waaye doo nekk mukk ñu nekk ca gannaaw. Kon jàkka yaa ngoog ak jumaa yi, moom la Yàlla moom te moomoo ko. Yi ci des yëpp moo ko moom, waaye moomoo hut ko. Jàkka yooyu nag nekk fi ak jumaa yi dafa am cosaan. Cosaan yëpp ci jàkka yi ak jumaa yi ñi ngi soqe ko ca Kaabatal musharrafa, mooy Kaaba ga, mooy première jàkka di première juma bu njëkk a sampu ci kaw suuf. Yàlla wax na ko ci Alquran: inna awwala baytin wudia linnaasi lalladi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Kon moo fi jiitu. Jàkka joo waxati ci kaw suuf wala jumaa rek, ma nga soqe ko ca jàkka jooja, xisan wa maanan. La koy xamal, Aadama mii di bàyyi mbindéef yi dafa juddu fekk fi Kaaba gi. Kon fiñ war a jaamoo Yàlla moo fi jiitu nit ki war a jaamu Yàlla. Li ko waral, Yàlla ndox la njëkkoon a bind, njëkk muy bind suuf, ci lu ëpp 2000 at. Mu jël ne booba di Kaaba ga, mu nekkoon dax bu weex tal, nekkoon ci kaw ndox moom mu njëkkoon a bind ci suuf. Mu tàllal suuf ci kaw ndox ma. Yàlla dëgëralee ko doj yi ba suuf bi mujj teey, mujj dëgër, mujj dal. Fekk na Kaaba gi moom tabaxu na ba pare, Yàlla door a wàccee Aadama. Aadama nag wéet lool. Yàlla ne ko del wéttalikoo sama tur. Fu mu mën a nekk rek ma ngay tudd Yàlla. Yàlla wàccee dara ci Baytil Maamuur mi nga xam ne mooy kaabaay malaaka yi, ci juróom-ñaareeli asamaan la ne. Yonantu bi ba muy defi Mi'raaj demoon na fa. Jibril, mu laaj Jibril ne ko fii nag, mu ne ko mooy kaabaay malaaka yi. Bët bu set 70,000 malaaka dañ fi dugg, te bu dugg dootoo génnati. Muy tekki rek bëri mbindeef ak Yàlla yi ci wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa. Ñi wàccee ko nag mu nekk wurus bu xonq cur, am ñaari buntu yoo xam ne dañ koo liggéeyee ci zabarjat bu bula. Buntu bee féetewoo penku, buntu bale féetewoo sow. Yàlla tëral palaasu dax booba, foofa la tëral maanaam Kaaba gi. Moo tax Aadama daana ko dikkal, bàyyi ko Inde di dox ñëw di ko xaj si. Xaj na ko lu mat 40 at moom Aadama. Waaye nag fi la ko Aadama fekk, moo fi jiitu Aadama. Yàlla jël aw doj bu ngi tuddee Hajarul Aswad, bagage la yu bàyyi ko ca aljana, ñi def ko ca Kaaba ga. Dafa weexoon tal, bëri li ko nit ñi laal ak seen bàkkaar yi moo ko tax a ñuul. Léegi nag Kaaba gaangoog fukki yoon lañ ko mas a tabax, moo fi jiitu, moo jur jàkka yépp. Ki njëkk a tabax Kaaba gi maanaam mooy malaaka yi yu tedd yi. Gannaaw si gi Aadama tabax na ko, gannaaw si gi Siisa tabax na ko, doomu Aadama la. Gannaaw si gi Bani Amaaliqa tabax nañ ko, gannaaw si gi Ibrahima tabax na ko, gannaaw si gi Xusay mi maami yonent bi tabax na ko, gannaaw si gi Quraysh tabax nañ ko, gannaaw si gi Jurhum, Jurhum nag ñoo jiitu Quraysh, tabax nañ ko. Abdullahi ibnu Subayr tabax na ko, naka noonu Xajaaj tabax na ko, moo ko mujj a tabax. Yonent bi nag moom sallallahu alayhi wa sallam Ba muy xam 35 at ci la ko waa Quraysh di tabax. Bañ ko tabaxee dara desut lu war a yëkkati Hajarul Aswad, war koo teg ca palaasam ba. Ñu xuloo, xëccoo, xeexoo, ñenn ñu ci nekk jaayante dara genn ñoo koy yëkkati. Mu jigi ñoom ñëpp ñu bokk d'accord ne ki njëkk a génne baabu salaam, muy buntab jàmm bi, lu mu àtte rek ñun d'accord nañ ci. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam génnee fa, booba yónneeguñ ko, Muhammadul Amin lañ ko daan tuddee. Lu ngeen jotee yéen ñeenti famille yi? Ñu ne ko Kaaba gee pare de, kenn ku ci nekk ci ñun ne moo yëkkati Hajarul Aswad. Ñu ne ko duñ la ko baxee, boo lëgee say doom di ko tiitaroo suñuy doom, say sët di ko tiitaroo ci kaw suñuy sët. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca xereñam gaag mën a tem ga, maam xalifa jàngale ko ne xakamatu qawmu qurayshin fi rafiha alxajar wa bima yurdil kulla kaana qadaau. Mu ne yëkkati làmbaayam ga teg, yëkkati Hajarul Aswad teg ca, ne yéen ñeenti famille yi doon xëccoo, famille bu nekk na jàpp benn koñ, ñu bokk yëkkati ba mu toll fa mu war a toll, mu placé ko. Daana waa Aysatu ne ko bu taxutoo nag sa nit ñi beese giñ beese ci kéeféer bañ ci bàyyee ko yàggul, man danaa tabax kaaba gi. Waaye gis nga ko, lépp loo xam ne lu baax la te boo ko yëkkatee lu bon la muy jur ci ak noonoo ak ak xëccoo ak ak xuloo ak ak turante deret mën na koo jur, da ngay far bàyyi loola. Tabax ak yonantu bi kaaba gi lu baax la, waaye Yàlla xamal na ko bu ko defoon lam mën a jur ci wàllu tendance ak ci wàllu parparloo ak ci wàllu fiirante. Moo tax mu waa Aysatu ne ko moo tax ma bàyyi ko. Kon nag loolu lépp dañ ciy jàngee doxalinu àdduna. Lépp loo bëgg a yëkkati ci famille wala nga bëgg a yëkkati ko ci dëkk wala ci réew wala ci gox, seetal lam mën a jur. Su fekkee lam mën a jur ci aw xay mën naa xëpp xiw wii, nga far ko tëral, ndax yiwu Yàlla yi du jeex. Dem keneen feneen foo mën a dàkkee Yàlla ca yiwam yooya nga xam ne du jeex mukk. Kaaba gi nag bi ko ñii ñëpp tabaxee, yonent Yàlla Ibrahim, Yàlla tudd na tabaxam gi ci alquran. Ñii ma tudd ñëpp amul kenn ku ci Yàlla tudd sa tabax. Du Bani Xusay, du waa Bani Jurhum, du Quraysh, du Xajaaj. Moom sax gannaaw alquran ci la door a ñëw. Du Abdullah ibnu Subayr ak ña ca aju. Waaye daal kiim ci tudd tabaxam gi daal te mooy beesalaat gi mooy suñu maam Ibrahim. Yonent Yàlla Ibrahima bi mu paree ngir beesal kaaba gi, nga xam ne tuufaan a ñëw, muy ndox mooma doon am mbënn, moo ñëwoon màbb mbooleem tabax ya fa nekkoon ba mu des fondation ya. Sama borom ne ko nag demal nga yëkkati fondation yi ci is yarfau Ibrahimul qawaida minal bayti wa Ismailu. Ba mu ko moom nag ba mu ko yëkkatee ba pare, doomam bi jàppale ko ca liggéey ba ba kaaba gi mel na mu war a mel. Ah, garaawaay ya desoon ak togitu mool yaag suusa dafa ko dajale woon, jal ko benn place, laaj Yàlla ne ko fan laa koy tuuri. Yàlla ne ko tuurloowuma la, bàyyi ko foofa rek. Ba mu ko fa bàyyee ba guddi jot, ci la ko ngelaw yëkkati tasaare ko ci àdduna bi yëpp. Wala maa wuy ne nañ fépp fu doj wu mag daloon, balaa àdduna bi tukki rek dañ fa tabaxal Yàlla juma. Fépp foo xam ne doj wu ndaw moo fa daloon, balaa àdduna bi tukki muy ay jumaa yu bari ma nga fa. Loolu mooy cosaanal jumaa yi ci kaw suuf, loolu mooy cosaanal jàkka yi. Moo tax fépp fu doj wu mag daloon, dëkk ba luñ xat-xat wërsëg, lu ñu nasax nasax, lu ñu yaafus yaafus, balaa àdduna bee tukki rek jumaa dana fa xam. Buñ ko defut, Yàlla dana santaane ku ko def. Naka noonu.
Jàkka yëpp xam nañ la. Jàkka ji la jege ci sa koñ booba daal, boo fexee bam xam la, xam na la ci sa poos, xam na la ci sa kartan, sa doole, xam na la ci sa jëmm nga fay joxe ay jaamu Yàlla. Jàkka yëpp lay xam, yi ci kaw suuf yëpp, ndax ñoo bokk réseau. Moo tax fu ca waay dee, jàkka dañ lay jullee rek, fa mel ni jàkka yëpp hubbeeku nañ ci sa kanam ñi la cay jullee. Waaye nag jàkka ji nga dëkk bu la xamut, benn jàkka ci kaw suuf xamu la, xamatul benn jàkka bu lay mën a xamati ak boo mën a askanee ci sa bopp. Loolu mi ngi mel ni rek compte banque yi rek, ndax kenn ku ci nekk ba nga demee ubbi compte banque bi nga ubbi, foo mën a dem ci àdduna bi, boo wanee carte ba rek, boo bëggee retirer xaalis mën ngaa retirer, boo bëggee verser tamit mën ngaa verser. Moo xam BCIS la, fu mën a nekk ci àdduna bi rek valable na ci moom fu mu mën a ne. Naka noonu CBAO yooyu ak yeneen banque yi ci aju yëpp, noonu tamit la jàkkaay Yàlla yi mel. Ndax kat misaal ci li nga xam la daan maam Xalifay wax. Jàkkaangoog xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wii danaa la wax nag ku tabax jàkka ni mu amee doole ci yool, yëkkati sa alal def ko ca. Soo amul alal nga yëkkati sa ñaq def ko ca. Waaye tamit soo amul alal mënoo joxe sa ñaq ngir ak néew doole kartan, dem di ko dundali julli ya ngay baagante di fa jullee di dundal jàkka ci sa jëmm ni mu amee doole. Soo boolee ñett yi nag mu gën a ama doole ti, dundal nga ko ci sa alal, dundal nga ko ci sa kartan, dundal nga ko tamit tabaarakallaahu ci sa jëmm. Soo ma toppee suba ci waxtu wi danaa sof ak yow lii nga xam ne sosoon naa kook yow ci wàllu jàkka yi. Ndax jamono ji jàkka yi, rawat na suñ dëkki teeru yi, Ndakaarook dëkk yu ko miru, dafa mel ni daal feebar ya nekk ca jàkka ya moo raw feebar ya nekk ca hôpitaux ya. Ndax ña ne ca hôpitaux ya ak médecin ya, jàngoro yi biti muy ji nekk ci biti rek lañ mën a faj. Waaye jàngoro yi nekk ci biir, lu mel ni rëy, bëgg àdduna, soxor, bëgg daraja, bëgg xalal, bëgg parparloo, bëgg nangam, yooye nag médecin yi mënuñ ca dara. Moo tax nag kon jàngoro yi tey nekk ci jàkka yi moo gën a garaaw 100 000 yoon jàngoro yi dal malade yi ñi koy fajoo tey ca hôpitaux ya. Dafa mel ni tamit jàkka yi ñi war a fajoo suñu jàngoro yu bon yu bari yi fës lool ci kenn ku ne ci ñun. Fa mel ni jàkka yooyu ji jamono ña fa ne sax waroon a faje ñoo gën a feebar. Bu la Yàlla nattoo nag ngay faju ci ku la gën a feebar, sa feebar dafay gën di dolleeku rek. Daanaka tey ci jamono ñi ëpp ki nekk ci jàkka yi dañ koo def rek muy centre commercial di ca dund rek, na seeni gisee rek. Lu ngeen wax ci ñuy liggéey jàkka ji, lu ngeen wax ci ñu nekk ci jàkka ji rek, moo ca gën a bëri. Jàkka ju mat mukk, heure bu nekk rek ña ngay na si pexe yoo xam ne nuñ cay fexe di ca dundee, di ca fuglu ay sarax, di ca fuglu ay ndimbal. Ndimbal loo ca yóbbu na dem ci jàkka yi, ñu ca ëpp feebar bi tax nañu yóbbu ko ci seen kër yi. Ñenn ña defee ay commission yu kenn xamut, jàkka yoo ca dem ay commission lañ ko far defal, te nga jiite commission yi xamuñ dara ci wàllu diine. Ñii dañoo nekkoon ñu doon liggéey ba retraité rek, xamatuñ fenn fuñ jëm, ñu jël seen pànk nga jumale ko ca néegu Yàlla ya. Am na ki ñoo xam ne bañ nañ ko ba xam fa seen place ab bopp, ku leen fa jiitu buñ ñëwee ne la jugal. Xale bu leen njëkk a jiitu nekk ci sàppe yu njëkk ya, buñ ñëwee jugloo la. Boole ko tamit def seeni pexe, kii président bi, kii vice président bi, kii trésorier bi, nangam ak nangam ak nangam yu kenn xamut. Te loola histoire yi gën a bëri ci jàkka yi ci ñoom lay soqee ko. Fekk lislaam lim xamoon jàkka moom danaa la ko wax, benn kàddu dong la am, mooy ilimaan ja. Ku ca deful lu duhut yoon moo war a fexe nu mu ko dindee, ku ca nekk ci lu dul yoon moo ko war a dëgëral. Ba fi yonent bi nekk, jàkka ji benn kàddoo fi ne, moom kenn kese. Mosaa taxaw di taxaw di naafila waxtu du am, mu wax ak yow. Ku yalwaan mu wax ak yow. Ku jéggi digg mbooloo ma mu wax ak yow. Ku def lu defuwut mu wax ak yow. Ba mu fi bàyyee ko genn kàddoo fi ne Seydina Aboubacar, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Aliou, demeet ba ci suñ mag ñu baax ñii ñëw fi.
Booba jàkka amutoon benn problème, ku feebar dem fa rek da nga mën a faju, ndax booba ñu wér a fa newoon. Waaye bi jàkka yu commencé amee ay commission yu kenn xamut, kenn ku ci nekk ne yaa féete woon na le, te yow li ngay féete woo xamoo ca dara ci wàllu diine, hut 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 lu liggéey rek lay doon. Am na gi ñoo xam ne bu ilimaan ji jotee ñëw, ilimaan sañ te dem ca kanam lu dul am na ku ko war a wax bisimilahi. Am na koo xam ne wala am na ñoo xam ne buñ ne ko bisimilahi ñoo sañ a liqaam. Am na ñoo xam ne ñoo war a noddu, kenn mënu ki dara. Am na ñoo xam ne ñooy laaj sarax ya. Am na ñoo xam ne ñoo yore kaye bu ñuy takk, ñooy bind, kenn mënu ca dara. Am na ki ñoo xam ne luñ fa dajale ñoo koy séddoo. Leen lu nekk nangam ak nangam ñoo cay ne naanaam lu ca waral li ci ëpp lépp nag ilimaan ju jubadi rek. Ilimaan ji bu fekkee jubadiwut, war a dem wuti métier mu doyloo ko, xam ne lii dafa cee war a jaamu Yàlla, dugal ci lu koy jariñ ëllëg ca kontam ba, waaye jël léppam bëgg ko wax ci jàkka yi. Su boobaa nag boo àndee commission yooyu rek, ñi seen ñi ci gën a pànk rek, bu lii ñëwee lii ci kayit yu mag ya ñi fexe ko jaarale ko ci seeni biir, jël yenn ya présenté ko, yooyu yëpp dara niwu ca. Na seeni ngise borom xalal yu njàkkaar dem fa ne ko dañoo coupé courant, nañ dem wan ko mu fay ndox meeg nangam ak nangam ak nangam yu kenn xamut. Feebar yooya boo ma toppee dinaa la ci wax lu bari, te nag li ma la ci wax lu ma xam la, ndax wala yunabbi'uka mithlu xabiir. Kon nag boo ma toppee suba ci waxtu wi danaa sof ak yow loolu ma sos ak yow, junjël la ko ci wàllu jàkka yi. Danaa ci yàgg lool nag, ndax wax dëgg Yàlla feebar yi nekk ci jàkka yi ci ji jamono, man yaakaar naa ku koy wax sax léegi tey nga feebar, kenn mënu la ko wax li ci nekk. Am na ci jàkk yoo xam ne tëj nañ ko, am na ci jàkk yoo xam ne ñu ngi xuloo xeex, am na ci jàkk yoo xam ne ñii nañ kenn du fi julli, kenn du fi def nangam, ci yu teguwul fenn, yoo xam ne mbiram bakkan rek. Am na ci yoo xam ne am na kuréel guñ ko askane, am na ci yoo xam ne am na tariqa yuñ ko askane, am na ci yoo xam ne am na famille yuñ ko askane. Demeet yooyu yëpp boo ma ci toppee suba ci kartanal Yàlla ma sof ak yow li ma ci sosoon ak yow. In uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu lay unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.